Sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa ashabihi wa asmal xadimihi wa man daa bi daawati wa sanni bi sunnati ila yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Nabi Gaaj ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare ci seen émission bii nga xam ne moom la ñu tuddee Minbarul Islam. Ci ñuy feggoog ci technique bi Modou Mbaye Thiam, kàddu gi bàyyi ko ci studio Serigne Mountakha Mbacké fii ci Touba Milano. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di jiital ci nuyu boobu ak ziyaare bi nag Serigne Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Mamadou Bassir Mbacké, di ko ñaanal suñu borom bi tabaraka wa taala yàggal ko fi lool, ba lim naa lépp mu ni mu ko bëggee mu defee ko ni mu ko bëggee, te Yàlla yàggal ko fi lool. Gannaaw loolu ñu ngi ñëw ci bokk yi nga xam ne xëy na mënuñu tudd ñëpp sax, waaye nag ay bokk la yoo xam ne waxtu waxtu ne ñu ngi bàyyi rajo Xasaayid online, ñu ngi koy déglu bu baax, waaye itam rawatina nag émission bi ñu tuddee Minbarul Islam. Kon ñu ngi tàmbale ci nuyu boobu rek Sëriñ Yaaram Touré nekk fële ca Paris, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare, waaye di nuyu itam Diallo Ndiaye nekk fële ca Pontevedra, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare, di ziare di nuyu Sëriñ Fallou Silla nekk fële ca Amérique, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziare, di nuyu Sëñ Mouride Wade ca Porto Portugal, waaye sëñ Modou Diouf nekk fii ci Trescore, waaye sëñ Mbacke Samba tim nekk fii ci Torino, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziare, di ziare Massar Jiite tim nekk fii ci daara Touba Zingonia ci Bergamo, waaye di nuyu itam sëñ Talla Xuma nekk fële ca Birmingham ca Angleterre, nuyu sëñ Amar Faye nekk fii ci Pavia di sub soppe, waaye di nuyu sëñ Fallou Diop Telgaate moom ñu ngi koy nuyu baax di ko ziare, di nuyu sëñ Modou Sey ak soxna Mariam Fall, waaye di nuyu sëñ Naar Diop moom fi nekk fii ci Palazzolo di bàyyi xel émission bi, di nuyu sëñ Ibrahima Sylla ca Torino, waaye sëñ Modou Gueye ca Ravenna, waaye Fallou Jenn nekk fii moom tim ci Lurano fii ci Bergamo, waaye Barham Diouf moom tim nekk fële ca Torino, sëñ Xaadim Seen ca Pisa, waaye sëriñ Baara Mbay nekk fële ci Allemagne moom tim ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, ak sëriñ Dame Sylla nekk fële ca Pontevedra moom tim ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Mbay Cissé ca Angleterre nekk ca Londres, dëkk bu ñuy wax Londres, waaye di nuyu sëñ Ibrahima Sall ca Torino, waaye di nuyu sëñ Lamine Diouf moom tim, di nuyu mboolem bokk yi nga xam ne rek ñi ngi bàyyi xel émission bi ñuy tudde Minbarul Islam. Kon mbokk yi, mu mel ni tey dañoo bëgg ñëw ak yéen ci benn laaj boo xam ne benn mbokkum taalib moo ko laajoon. Dafa laajoon ne ndax maanaam yonent Yàlla Muusa, Firawna mi nga xam ne moom la tase woon ak, nee na ndax Firawna mi gisoon géwante gi, gis ne xale boo xam ne mooy juddoo ci bànni Israël mooy daane nguuram gi, ndax Firawna boobu mooy Firawna bi lab ci bi Muusa labal ci géej gi, wala beneen Firawna la. Léegi nag ngir tontu loolu nag dañ ciy daal di waxtaanaale rek maanaam dundub yonent Yàlla Muusa ak histoire am diggante mook Firawna. Xam ngeen ne Muusa day yonent boo xam ne bu Yàlla defal ay tawfiix, ndax ñi ñuy tuddee yonent yi ñoom ñooy ñi gën a màgg ci nit ñi, ci jaam Yàlla yi, waaye itam ñooy ñi ci gën, waaye itam ñooy ñi ci ëpp nag tedd nga, waaye itam nag ñoom ñooy jëmm yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo leen tànnal boppam, tànne leen ci biir nit ñi. Waaye ndax borom bi tabaraka wa taala mooy tànn ku ko soob def ko ni mu mel, moo tax mu wax ne allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min annaas. Yàlla nee na may tànn ci malayka yi ay yonent, maanaam malayka yoo xam ci biir malayka yi mu tànn ci ñoo xam ne masalan ku mel ni Jibril nga xam ne moo yor waxyu gi, mu jox Mikaayil mu yor ndox mi, Asrafil yor bufti bi, noonee tim la tànnee ci biir nit ñi ay ñoo xam ne ay yonent la leen def. Waaye ci biir yonent yooyu wax nañ ne yonent yëpp rek, adadul anbiyaa wa rusul, boo demee ci tasawudu sixaar ak ci tasawudu subaan, di téere yoo xam ne Seyxul Xadim alayhi ridwaanullaahi baaxil Xadim moo ko taalif, wax na ci ne ñu ne boo boolee mboolem yónnent yi ñu yónni te amuñ téere ak ñi ñu yónni te ñu amuñ téere, boo leen boole lépp, adadul anbiyaa wa rusul faqadun minal ulufi, 124 000 lañ. Waaye ci biir 124 000 yooyu nag, borom bi tabaaraka wa taala tànn ci 25 rek la tudd ci alxuraan. Nga xam ne kon da ngay gis ne foofu li ñu tuddee atafaadul ak gënalante da ci am, nga xam ne dañ cay dégg ne yónnante yi yemuñ. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala ne tilka rusulu faddalna baadum ala baad minhum man kallama Allah wa rafa baadum darajaat, suratul Baqara ay 253. Yàlla nee na am na ci yónnante yoo xam ne maa leen gënal ñoom, maa leen gënale ci ñeneen ñi, yëkkati ñii teg ko ci kaw ñii, yëkkati ñii seeni daraja ci kaw ñii. Waxaat na wa laqad faddalna ba'da nabiyina ala ba'd. Loolu li koy firndeel mooy 25 yonent yooyu mu tudd, ci biir 25 yooyu nag mu tànn ci juróom yoo xam ne ulul azmi la leen wax, ñooñu ñoo gën a foor ci 25 yi. Ulul azmi ñoom ñooy ni ko alxuraan waxee, saraa lakum mina diina maa wasa bi noohan wallazi awxayna ilayka wa maa wasayna bi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu diin. Mooy juróomi yonent yoo xam ne muy yonent yàlla Noohin, yonent yàlla Ibrahima, yonent yàlla Muusa, yonent yàlla Isa ak yonent bi alayhi salaatu salaam. Ñooy juróomi yonent yi gën a foor. Ci biir juróomi yonent yi nag mu tànnaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy Muhammad ibnu Abdullahi. Moom mooy gën ci mbindeef, moo ci gën a foor. Moo tax Sëñ Tuubaa ne li kulli min jumlatil axyaari, ma ngi ko wax ca raaya, li kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama Ahmadul Muxtaar Muxtaar. Kon kooku mooy maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag Muusaa ci boppam Yàlla da koo defal mu nekk koo xam ne ku bari ay ngëneel la, ndax bokk na ci yonent yi nga xam ne moom bokk na ci 25 yonent yi Yàlla tudd ci alxuraan, waaye bokkaat na ci ulul azmi moom muy juróom yonent yi gën. Waaye nag Yàlla defal ko tim di wax ak moom mu di ko dégg, loolu tim Yàlla defal na ko. Daanaka xisaam moo ëpp ci alxuraan. Xisaay Muusaa ñëw na ci alxuraan ay yoonu yoon. Yooyu yëpp ay jàngat la yoo xam ne maanaam yu ñu mën a jàngal. Léegi nag diggante Muusaa ak Firawna, xam ngeen ne bani Israila ak égyptiens yi dañoo mës a am, maanaam ni ma la ko mën a waxee ci gàttal, mooy bani Israël dañoo nekkoon ay jaam ci Égypte. Léegi nag ci jamono yooyu nag, jamono yi nga xam ne ku ñuy wax Ramsès II, Ramsès II moo doon jamono yooyu buur ba, ndax baatab Firxawna wala baatab Firawna mooy ku mos a nekk rek, ku mos a nekk njiit, maanaam ku mos a nekk buuru Égypte rek, yow Firawna lan lay tuddee. Maanaam tur wi mooy Firawna, waaye fekk sax dana am turu boppam, waaye ku falu rek dañ naan mooy Firawna. Ki jamono yooyu nag ki fa nekkoon Ramsès II lañ koy wax. Ramsès II moomu nag Yàlla dafa dogal mu tëdd géwént. Bi mu géwéntee mu gis sawara boo xam ne dafa jógee Baytul Maqdis ñëw, maanaam lakk palem bi. Bi mu yeewoo nag mu woo boroom xam-xam yi, laaj leen ñu firil ki géwént, pour ñu firil ki géwénteem bi. Bañ ko firilee géwénteem bi nag, xamal ko na ko nag benn xale boo xam ne ci bànni Israël lay juddoo mooy daane sa nguur gi. Xam nga ñoom ñoo doon jaami Firawna yi, bànni Israël. Mbooloo la woon moo xam ne bari woon nañ lool, nekkoon ay esclavage. Firawna di leen liggéeyloo, noonu leen Firawna doon di leen traité noonu. Léegi nag comme wax nañ Firawna na ko nag ci bànni Israël lay juddoo, te mu xam ne ñii ay jaamam lañ, mu daal di laaj xalaat conseil bi, ñu ne ko daal li ñu xam mooy xale bu judd ci bànni Israël rek reyal. Mu commencé nag def loolu. Moom ngay dégg alxuraan di ko nettali. Boo demee ci, mën naa wax ne lu mel ni saar wi di suratul Xasas, dañuy nekk li ci ëpp fa lay génnee, wala suratu Taaha, wala suratul Araaf, ndax xam nga xisaay Muusaa dafa ñëw ci Alxuraan lu bëree bëri bëri ci, wala ca suratu Suara, foofu yooyu yëpp ay xisa Muusaa ñëw na ci. Waaye daal Alxuraan mi ngi nettali ca suuratu Xasas aaya 4 ne: inna Firawna ala fil ardi wa jaala ahlaha shi'an yastad'ifu taifatun minhum yusabbihu abnaahum wa yastahyi nisaahum innahu kaana min al mufsidin. Yàlla ne Firawna day da daan mbëru ci kaw suuf di yëkkati ko ba pare nag daan jàpp nag jaamam yooyu ñoo ñuy tuddee ay jaam, daa leen daan xaaj def leen ay pàcc-pàcc, ñii mu di néewal doole, ñii mu rey seeni doom, ñii maanaam muy toroxal jigéen ñi daal. Moom daal nekkoon na ku yàq ci kaw suuf. Waaye nag Yàlla wax ci Alquran, waxaat ba tey ci suuratul Qasas aaya 5, wa nuriidu, ñun Yàlla namm nañ, an namunna ala lazina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum waarisin. Ñun Yàlla nag ñi nam ma xéewale ñi nga xam ne dañ leen doon néewal dooleel ci kaw suuf, ñu jël leen def leen nag ñu mujj nekk di njiit. Wa naj'alahum, ñi def leen nag alwaarisin, ñuy way doon nag nguur googu nga xam ne moo nekkoon ci ñi leen doon néewal doole, maanaam ci Firawna. Léegi nag bi Yàlla dogalee nag, léegi nag Firawna continue ci loolu, mu dem ba mu yàgg conseil woo ko na ko: ah, sooy def day bani Israël ku judd nga faat, danañ dem ba jamono boo xam dutuñu am ay jaam yu ñu liggéey. Mu ne ko lu ciy pexe? Mu ne ko da ngay def at mii ngay rey, at ma ca topp nga baale, boo reyee at mii, at ma ca topp nga baale. Mu ne kon baax na, noonu laay def. Léegi nag gis nga at mi nga xam ne moom dafa war a rey, ci la Yàlla def yonent Yàlla Muusaa judd. Xam nga Yàlla dafa mën affaire, parce que Muusaa su juddu woon ci at mi Firawna di baale, dañ naan amaana ñu ne Muusaa dafa am sens. Waaye Yàlla da koy won ne nguur ci loxol Yàlla la nekk. Allahu malikul mulki tu'til mulka man tashaa wa tunzil mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa biyadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Nguur Yàllaa ko moom, Yàllaa koy jox ko ko soob. Léegi nag mu def nag ci jamono boobu nag la def nag Muusaa judd ci at mi Firawna di rey. Muusaa nag bi mu juddoo nag, fekk lu jiitu loolu bani Israël la nañ daan def, wala égyptiens yi wala Firawna ak i nitam nañ daan def, mooy jigéen gu ëmbata bokk ci bani Israël rek, garde yaa ngi lay surveiller ba bés ba ngay am doom. Yàlla dogal nag Muusaa juddoo nag, Muusaa ci ndimbal Yàlla bi Muusaa juddoo nag, léegi nag suñu borom bi tabaaraka wa taala wax ak yaay Muusaa ci xelam, maanaam li ñu tuddi ilham, ndax soxna si du yonent, waaye Yàlla day wax ak moom ci xel mi lay agir, li ñu tuddi ilham, di ko wax naka lay def. Moom lay Alxuraan di nettali ba tey ci suratul Xasas ay 8 ak 7, mu ne: wa awxaynaa ila ummi Muusa an ardi'i wa isa xifti alayhi fa alqihi fil yammi wala taxaafi wala taxzani inna raaduhu ilayka wa jaa'iluhu min al mursalin. Yàlla di wax yaayi Muusa na ko nag sa doom ji na nga ko nàmpal, te itam boo ragalee nag fa alqi fil yammi, sànni ko ci géej gi, wala taxaafi, bul jàq wala bul tiit, wala taxzani, bul jàq, inna raadu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin. Muusaa mii danañ fexe ba mu dellu siwaat sa loxo, te danañ ko def mu di yonent. Léegi nag xam nga foofu nag soxna si nag daal di xalaat daaj ak kees, waaye bi muy daaj ak kees nag wut na ab menuisier boo xam ne mooy daaj kees gi, waaye menuisier bi mu ñëwee gis Muusaa rek, gis ko rek xam ne kii góor la, mu daal di yolleeku ndànk dem ngir waxi ko Firawna. Bi mu ñëwee ba agsi ci palais bi rek na Firawna na buur bi la soxla, dafa am information bu mu ko war a jox. Bu demee bay wax ak Firawna ba bëgg wax li xew-xew bi rek, suñ borom bi tabaraka wa taala lool ko du mën a wax. Firawna na ko yow lay déglu, waa ji mel ni ku lu rek. Xam nga nag nit ku taxaw ci kanam buur rek, Firawna kii daf may fontoo, ñëw ba fii mënut wax lu ma xam, lu ma mën a dégg.
Daal di ko boole garde yi, ñu dóor ko ba mu bëgg dee, wat sànni. Mu delluwaat, bi mu demee gisaat Muusaa, dellusiwaat, ñu defaat lañ ko defoon. Ba ca ñetteel bi nag, mu xam ne nag lii li koy looloo te moom bu génnee ci pale bi rek day mën a waxaat. Daal di xam ne lii nag meneen mbir moo ci laxasu, xam ne lii mbiram Yàlla la. Léegi mu daal defar kees gi nag, daal di jënd soxna si, daal di jël kees gi nag, xam nga, def ko ci Niil bi, maanaam dex googu nga xam nag dafa dem ba ci palais Firawna bi. Xam ne Yàlla mën a mbir. Léegi nag daal nag soxna si ne mag ju jigéen ji na ko nag dee ler dex gi di xool kees gi fan la jëm. Soxna si def loolu, moom lay Alxuraan di ne wa qaalat imraatu Firawna, no lu mu daal na nag wax magam ju jigéen ji, wa qaalat li uxtihi qussiihi wa basir bi an junubin wa hum laa yash'uruun. Léegi nag soxna si di ko xool ba gis ne kees gi daal Yàllaa ko orienté mu dem ba ci palais Firawna bi. Ca palais bi nag dafa lëkkale maanaam deexu Niil bi. Léegi nag fekk nag ay soxna ñi ngi sangu ci piscine bi, kees gi tëmb di ñëw, di ñëw ba agsi ci soxna yi. Soxna yi nag bi ñu ko gisee nag, daal di ubbi kees gi. Bi ñu ko ubbee rek gis Muusaa. Fekk nag Borom bi tabaaraka wa taala def na Muusaa ku gis bëgg. Nañu won ko nag Asiyatu, jabaru Firawna ji. Waaye bu mu ko gisee rek ne qurratu aynin lii wa lak, laa taqtuluuhu asaa an yanfa'anaa aw nattaxizahu waladan. Yàlla ne wa hum laa yash'uruun. Moom Asiyatu ba mu ko gisee rek daf na day lii day sedd na xol. Daal ne Firawna kii day doo bul ko rey, ndax amaana mu jëriñ ñu, wala sax teeñ koo jàpp muy suñu doom. Yàlla nee na wa hum laa yash'uruun, te ñoom yëguñ ne kii mooy daane seen nguur gi. Su ko defee nag, léegi nag Firawna d'accord ci loolu. Léegi nag waaye Muusaa ngi ci biir palais bi. Léegi problème bi posé mooy Muusaa liir la, dañ ko war a nàmpal. Kan moo ko war a nàmpal? Léegi nag Yàlla wax ci Alxuraan ba tey ca Suuratu Qasas aaya 13 na wa xarramna alayhi al-maraadi'a min qablu fa qaalat alaa adullukum ala ahlil bayti yakfuluunahu lakum wa hum lahu naasihuun. Léegi nag Yàlla ne ñu araamal ci Muusaa ween ya. Léegi maanaam biñ ko bëggee nàmpal, jigéen guñ indi rek pour mu nàmpal Muusaa, bu ko joxee ween rek Muusaa bañ. Waaye xam nga mag ju jigéen ji xam na ne Muusaa mi ngi ci palais bi, mu fexe ba dugg ci palais bi ba gis na situation boobu Muusaa mi ngi ci. Mu ne leen man de am na soxna su ma xam soo xam ne su ma leen ko indilee, su ngeen ko joxee seen doom ji, bu ko joxee ween moom dana ko nàmp. Ñu ne ko ah, yow dafa mel da ngaa xam ki ko jur. Mu ne déet, man koy xaw ma ko jur, man dama leen bëgg a dimbali rek, damaa xam ne yéen ñi da ngeen am ay jafe-jafe, ndax xale bi ween ngeen ko jox rek, weenu jigéen bu ngeen ko jox mu bañ. Ñu ne ko waa kon demal wooyi kooku nga doon wax. Ndeke yaay Muusaa lay wooyi, daal dem indi yaay Muusaa. Bi mu ñëwee rek, bi mu ko joxee ween rek Muusaa da ko nangu. Firawna na ko ah, yow boo demee kii yaa ko jur. Mu ne déet, man koy jur ma ko, waaye man Yàlla dafa def sama ween wi xale bu ma ko jox nangu ko. Firawna dem leen dajale ma ay xale, xale yu bari, ñi indi ay liir yu bari yoo xam ne ci Égypte lañ bokk nag, ndax xool na bani Israël moom ku judd ñu rey, ñu indi ko ay liir, waaye soxna si comme jox weenam rek nga nangu. Firawna na ko ah, waaw, loolu d'accord nañ, xam nañ ko léegi nag. Ne ko nag léegi kon kii yow lañ ko yaa koy nàmpal. Xam nga kon dégg nga la Yàlla waxoon ne inna raadu ilayka, danañ la ko delloo. Xam nga kon dèjà loolu feeñ ni mi ngi ci loxoom, waaye seetlu soxna si la mu amaat, soxna si daa ñàkkoon, amul woon dara, maanaam Muusaa ñoom dañoo pauvre woon, waaye seetlu soxna si mi ngi ci palais bi léegi. Léegi nag Firawna na ko toogal fii nag di nàmpal xale bi. Mu ne ko déet, man damaa yor sama liggéey ci sama kër, ñu toog fi di leen nàmpal seen doom ji, loolu ko li ma ko def. Firawna na ko nag léegi ni ngay def mooy da ngay toxal si kon dëkk ci palais bi di nàmpal xale bi ba pare te ñi lay fay weer. Allahu akbar. Xam nga kon la ko Yàlla waxoon gis na ko léegi, inna raadu ilayki la ko wax, sa doom ji dañ la ko delloo. Loolu dèjà feeñ na. Moom dafa pauvre, ñi indi ci palais boobu nga xam ne daanaka aljanna la woon ju am ju nekk ci kaw suuf, waaye muy nàmpal Te wóor na ko ki muy nàmpal doomam la. Ba pare nag ñi di ko fay salaire, ba pare mu dund ci palais bi, nga xam ne Yàlla rek a mën a fay. Léegi nag bi mu fi nekk di ma nàmpal Muusaa nag, Firawna dafa yeew. Firawna di seet ndax xale bi, ndax mooy xale bi ñuy wax. Firawna daal di teg mel ni or fi, teg fi aw xalo sawara. Muusaa ngi raam, muy xool ba xam ci fan la jëm, ci xalo sawara wi wala ci or bi. Waaye wax nañ ne Muusaa bi mu demee ba mu ngi demoon sax ca or ba, waaye maanaam Jibril moo ko puus, mu jël xalo sawara wi seex ko. Am na ci ren mu arixoon yi ne ci la Muusaa jaaree, maanaam làmmiñ mel lu takk. Léegi nag ci gàttal, Muusaa màggee ni ci pale ba, ci pale bi la dund ba màgg, ba nekk mag, ba majeur. Léegi nag kon dégg nga la Yàlla waxoon soxna sa nag: fa radadnaa ilaa ummihi kay taqarra aynuhaa wala tahzan wa li ta'lama anna wa'da llaahi haqqun walaakinna aksarahum laa ya'lamuun. Donc ko nag waxoon naa la danaa la delloo sa doom ji ngir nga dalal sa xel te bul jàq, te na nga xam ne Yàlla lu mu digee rek loola dana am. Léegi nag Muusaa nag mi ngi ci pale bi. Walammaa balagha ashuddahu wastawa aataynaahu hukman wa ilman wa kazaalika najzil muhsiniin. Wa daxala al-madiinata alaa hiinin ghaflatin min ahlihaa fa wajada fiihaa rajulayni yaqtatilaani haazaa min shii'atihi wa haazaa min aduwwihi fastaxasahu allazii min shii'atihi ala allazii min aduwwihi fa wakazahu Muusaa fa qadaa alayhi. Léegi Muusaa nag, Muusaa xam na ne moom xam na ne juif la, maanaam israélien la. Léegi nag mu génn di doxantu rek, xam nga ci palais bi la, maanaam day mel ni rek comme doomu buur, génn doxantu ci mbedd mi rek gis benn égyptien, benn Israël, ak benn israélien, égyptien bi di dóor israélien. Muusaa ñëw rek def intervention di sotle maanaam égyptien bi, maanaam israélien bi ñu dóor. Waaye Muusaa boobu xam nga dafa am doole, bi mu dóoree waa ji rek, waa ji dafa far faatu. Léegi nag am benn waay boo xam ne nag ñëw nag Muusaa na ko: Muusaa nag, yow fi mu toll ñu ngi lay seet. Fekk lu jiit loolu sax ci mu dimbale woon tey, ci ëllëg sa da koo fekkaat mu nekkaat ci benn jafe-jafe nag. Mu ñëw, Muusaa nag ñëw di wax ak moom naan ko nag: yow nag na nga def, na nga bàyyi ca li ngay def nii, ndax yow da ngaa bëri ay problème. Muusaa, maanaam Muusaa jege gi ni koy jege, waa ji nekk ab ragal ba ne ko: ah, rek maa bëgg a rey comme ni nga reyoon waa ji démb. Nit ñi nag dégg ko rek, daal di wax ko Firawna nag. Firawna nag nañ ko seetal Muusaa, jàpp indi lu tax mu rey nit fii. Nag am na ku ne Muusaa nag: yow day gaa yaa ngi lay fexeel te yow la ñuy seet, te buñ la jàppee daañ la faat. Ci la Muusaa génn nag Égypte, jëm dëkk bi ñuy wax Madayana. Madayana fa la yontu Yàlla Suwaybu bu nekk. Nee nañ Madayana kenn ci doomu yontu Yàlla Ibrahima la woon, ñu tuddee ko dëkk boobu Madayana. Alxuraan nag ne: walammaa warada maa'a Madyana wajada alayhi ummatan mina naasi yasquuna wa wajada min duunihim imra'atayni tazuudaani qaala maa xatbukumaa qaalataa laa nasqii hattaa yusdira ri'aa'u wa abuunaa shaykhun kabiirun fa saqaa lahumaa summa tawallaw ilaa zilli fa qaala rabbi innii limaa anzalta ilayya min xayrin faqiir. Léegi nag Muusaa li mu demee ba ci yoon wi nag, ndeysaan, mu ñëw fekk nag benn teen boo xam ne nit ñi dañ ciy wëgg seen jur gi. Mu am ñaari xale yu jigéen nag yoo xam ne ay sàmm lañ, ay doomi Suwaybu lañ, yonent Yàlla Suwaybu. Léegi mu fekk leen nag teen bi nag, maanaam liñ ko tëjee dafa diis diisaay goo xam ne ñoom mënuñ koo yëg, mënuñ koo dindi. Muusaa ñëw dindi leen ko, waaye dimbali leen ba ñu wëgg seeni jur. Muusaa nag dem toog, daal di ñaan boroom na ko: yow Yàlla day, man day xiif naa lool te bëgg naa maanaam lu ma lekk. Waaye daal ci gàttal daal Muusaa foofu la toog. Léegi nag ñaari xale yu jigéen ñi nag na ko nag léegi daal nañ dem su suñ baay, ndax xale yu jigéen ñi seetlu nañ ne Muusaa mii borom kàttan la. Léegi nag biñ demee ba gis seen baay nag, yonent Yàlla Suwaybu, ñi ne seen baay de dañoo bëgg kii nga jàpp ko ab sàmm, ndax inna xayra man istaajarta al qawiyul amin.
Ndax daal ki gën ci ki sàmm mooy koo xam ne borom kàttan la, waaye nekk ku wóolu. Seen bàyyi ne leen, ni ngeen xamee ne Muusaa ku wóolu, ku wóolu, waa ji ni ngeen xamee ne ku wóolu? Mu ne leen dañoo bi ñu àndeek moom bi ñëw ci dëkk bi, ñun ñoo ko jiitu, waaye dafa mujj wax ne nañ taxaw, moom mu jiitu, ñun ñi di ko wax fu ñu war a jaar. Parce que lu tax mooy Muusaa buggul soxna yi woon ko gannaaw, moom li muy xool ci ñoom. Loolu nag moo tax soxna yi xamee ne kii nag ku sàmm la, waaye kàttan li nag mooy teen bi, kubéeru teen gu diis googu ni mu fexe ba ubbi ko. Léegi nag loolu tax ñu wax ko loolu. Léegi nag yonent Yàlla Suwaybu d'accord, daan na ko nag léegi nag inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an ta'jurani samaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik, te sourate Xasas aaya 27. Léegi nag Muusaa na ko nag, maanaam yonent Yàlla Suwaybu na Muusaa, dama laa bëgg may kenn ci sama doom yi, waaye nag cen gi mooy maanaam nga sàmmal ma 8 at, waaye boo ko àggalee 10 tim mu lay réexate mu di ko 10. Moo tax soxna yàgg naa seer 8 at ngoro googu. Muusaa d'accord. Ci gàttal, Muusaa wax nañ ne foofu nag la ko yonent Yàlla Suwaybu bi joxe yet, waaye wax nañ ne barab ba foofu ay yet yu bëri fi nekkoon, waaye Muusaa bu duggee rek yet wi ci bopp, yet wi nga xam ne moom la war a yor, yet wi mooy naaw dal ci loxoom. Waaye yoon yoon yonent Yàlla Suwaybu di gis xam ne kii ak yonent lay doon. Waaye ci gàttal, ci période boobu nag nga xam ne nag fala Muusaa nekkoon ci tukki boobu nag, fala Ramsès II faatoo. Boo demee ci téere bi Maurice Bucaille bind, muy le Coran, la Bible et la science moderne, boo demee Maurice Bucaille mi ngi koy leeral lii. Fala Ramsès II faatoo. Léegi nag xam nga alxuraan moom Firawna rek lay tudd, mais leerul maanaam ndax Ramsès II mii Firawna bi muy wax, xam nga alxuraan leerul ci, waaye boo dem ci kutubu taarix yi ci ngay xamee loolu. Ramsès II mii nga xam ne moo géwantu woon géwante gi, moom ci période bi la faatu. Am keneen ku ko remplacé nag, koo xam ne kooku mi ngi moom tam Firawna lañ koy wax, waaye turam mooy Mini Taaxa. Mini Taaxa la tudd. Léegi nag Muusaa sàmm na 8 at yiñ ko waxoon ba teg ci 2 at muy 10 at. Mu am ak soxna si njaboot, am ak jur. Léegi nag mu xalaat na léegi dafa war a wëññeeku nag dellu Égypte gi mu jógee woon. Ba mu wëññeeku ci yoon nag, bañ demee ba guddi, léegi nag mu xaw a sedd. Fi ñu toog mook soxna si, mook soxna bi ak doom yi ak jur gi, mu seen sawar way tàkk. Alxuraan koy nekk ci alxuraan, mi ngi koy nettali ci sourate Taa aaya 13, ne iz ra'a naaran fa qaala li ahlihim kusu inni aanastu naaran la'alli aatikum minha bi xabasin aw ajidu ala neeri hudan. Falamma ataaha nuudiya ya Muusa inni ana rabbuka faxla' na'layka innaka bil waadi muqaddas. Léegi nag mu ne iz ra'a naaran fa qaala li ahlihim kusu inni aanastu naaran, gis naa sawara, la'alli aatikum minha bi xabas, amaana mu indil leen fa ay xibaar, aw jizwatin ala naar, wala boog aw gànj goo xam ne dangeen ci sawar soo xam ne dangeen ci mën a jaaru, dégg nga, wala ñu gindeeku ci yoon wii nga xam ne moom lañ jëm muy Égypte, parce que boobu dañoo gëlëm réer. Falamma ataaha, bi mu agsee ba jub sawar wi rek, falamma ataaha nuudiya, nee na wooyeef na ko, yaa Muusa, dégg kàddu gi wax ak moom, daf ki inni ana rabbukum, man maay sa borom, faxla' na'layka innaka bil waadi muqaddas, simmil sa dàll yi ndax yaa ngi ci barab bu sell. Fi ñu taxaw fi tuuti, ubbil, simmil sa dàll yi ndax yaa ngi ci barab bu sell. Mooy barab bu sell bi, lu tax mu sell? Ndax kàddu borom bi tabaaraka wa taala bi jiñ foofu di wax ak Muusa, moo tax Yàlla na ko simmil sa dàll yi. Fa ngay déggee ne kon lu tax Yàlla na alxuraan laa yamassuhu illal mutahharuun, kenn du ko laal loolu dangaa laab, ndax alxuraan dafa bokk ci jëmmi suñ borom, maanaam azali la. Waaye itam ci ngay dégg lu tax jàkk kenn mënu caa duggee sobe, Kenn mu caa duggee dàll. Mu ndax barabu suñu borom la, ndax Yàlla dafa sell. Moo tax fii ñu ne ko simil sa dàll. Wala maa tasawuf nag wax nañ ne dàll yi nu nekk taawil nañ ko, waaye daal li am solo daal mooy ci zaahiru nas bi moom li alquran wax moom simil sa dàll yi la ko wax. Na ko nag innaka bil waadi muqaddas, yaa ngi ci xur wu sell. Daa na ko nag fastami limaa yuuhaa, daa di ko wax ci tënk. Gannaaw ga nag suñu borom bi, boobu Moussa ngi yor wet bi, mu ne ko Moussa, wa maa tilka bi yamiinika yaa Moussa? Moussa, ana lu nekk sa loxol ndeyjoor? Moussa nag bi mu xamee ne borom bi tabaraka wa taala mooy wax ak moom, mu sawar ci waxtaan wi nag. Naka nag hiya asaaya. Wa maa tilka bi yamiinika yaa Moussa, mun a qaala hiya asaaya, sama yet bi. Atawakkau alayha, ci yet wi ci lay sukkandiku, wa ahussu biha ala ghanami, te ki muy wax ak mooy Yàlla, xam na lépp. Huwa a'lamu bikum iz ansha'akum minal ardi wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum. Yàlla nee na maa leen gën a xam seen bopp ndax maa leen bind. Yet bi kay yaa borom bi laaj, Yàlla ko gën a xam loolu, waaye Muusaa na ko asaaye sama yet la, atawakkau alayha, ci laay sukkandiku. Yàlla xamul loolu, xam na ko. Mu ne ko wa ahussu biha ala ghanami, te ci laay sàmm te sama jur gi. Wa liya fiihaa ma'aaribu uxraa, te itam yet wi am na yeneen njëriñ. Macha Allah. Léegi nag Muusaa wax nañ ne biñ ko laajee gannaaw, biñ ko laajee lu waral ba suñ borom bi tabaraka wa taala di wax ak yow, nga naan Muusaa lu nekk sa loxo bi, xanaa rek asaaya doyoon na rek nga ne yet, waaye la nga ci doon wax nag, la nga ci doon yokk yépp rek guddal gi lu ko waral, mu ne nag xam nga wax ak borom bi tabaraka wa taala ci wax dafa neex, moo taxoon ma doon guddal. Léegi nag waaye li lay firndeel ne moom Yàlla ko gën a xam lim yor ak jëmbi boppam ji sax, mu ne ko nag sànnil sa yet bi. Waaye gis nga Muusaa xamutoon ni yet bi li secret bi ci nekk. Bi mu sànni yet bi rek mu nekk jaan. Muusaa na bëreet daw. Mu ne ko Muusaa laa taxaf, aqbil wala taxaf, innaka minal amin. Boo wëññeekul, bul daw, yow kuñ, maanaam kuñ sécuriser. Daanaka nag jëlal sa loxo bi dugal. Da waaw, lu jiitu loolu, mu ne ko nag wala taxaf, xusha wala taxaf, sanu'iiduhaa siirataha al uulaa. Jàppal, jàppal, jàppal jaan jooju ngay seen, téye ko, dañ ko delloo mu nekkaat yet wi mu nekkoon. Mu daal dina ko, bi mu defee loolu, bi mu ko jàppee mu nekk aw yet. Mu ne ko jëlal sa loxo dugal sa poos, mu jël loxoom dugal ci poos bi, génne mu weex tal, mais ni mu sunguf mu weex tal. Mu ne ko nag yet wi ak loolu mooy sa armée bi ma la jox. Léegi nag dama laa bëgg yónni ci Firawna ñu mburu nga dem wax ak moom. Léegi nag ca la Muusaa waxee nag ñaan Yàlla ne ko waj'al lii waziiran min ahli Haaruuna axi ushdud bihi azri wa ashrikhu fil amri kay nusabbihaka kasiiran wa naskuruka kasiiran innaka kunta binaa basiiran. Yàlla ko qaala qad uutiita yaa Muusaa. Léegi nag mu ñaan boroomam ne ko damaa bëgg nag nga defal ma sama mbokk mii di Aaroon, nga defal ma ko mu di yonent, ndax mu jàppale ma ci liggéey bii. Nga xam ne Yàlla lu nekk mën na koo maye, waaye itam dañ ciy déggee ne jaam bi bu mu jombale boppam ñaan Yàlla lenn, bu mu jombale boppam ñaan Yàlla lenn. Ndax gis nga Muusaa ñaan na lii, wallaahi Muusaa ñaan na lii, Yàlla defal ko ko ni mu ko waxee, def maanaam Aaroon muy ab yonent. Mu ne ko nag sanashuddu adudaka bi axiika, danañ la dëgëral sa përëgam ndeyjoor, maanaam sa Aaroon mi mooy nekk sa loxol ndeyjoor. Bu ñuy déggee fi diggante Seexul Xadim alayhi ridwaanullaahi baaxil Xadim ak maam Ceerno Ibrahima. Maanaam Sëriñ Tuubaa li am fii moo am ci diggante maam Ceerno Ibrahima ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nee na maam Ceerno mooy adudil ayman, maanaam Ceerno mooy sama përëgam ndeyjoor. Moo tax sëñ Musaa Ka naan bi muy tagg Sëriñ Tuubaa daf ne ko boo dee Muusaa mooy sama Aaroon. Dem ba mu yàgg mu ne daal, mu wax ci maam Cerno ne Cerno day jëmmi nit jikkoy malaaka moo di Cerno, wuute na ak Muusaa. Kon Kooku mooy ci moom maam Thierno Birahim. Maam Thierno Birahim moo nekkoon comme maanaam Aaroona ci Seexul Xadim, comme ni Aaroon nekkee ndimbal ci yonent Yàlla Muusaa. Léegi nag Yàlla na ko nag izhaba ila Firawna innahu taxaa, yéen ñaar dem leen ci Firawna ndax innahu moom Firawna taxaa dafa bew. Waaye nag fa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru, da ngeen wax ak moom nag wax ju nooy, xëy na danaa xalaat, aw yaxsaa wala mu ragal. Sourate aaya 44. Fi ñu déggee fi ci daawal islaam yi, nit ki boo ko bëggee dugal ci diine dafa am foo koy jaar. Moo tax Yàlla wax leen lii. Moo tax boo demee ci Alquran da ngay gis ne borom bi tabaraka wa taala day wax ne ud'u ila sabili rabbika bil xikma wal maw'izatil hasana. Woote leen, kuy woote na woote ci sagesse, maanaam al xikma, ci xam-xam bu xereñ, dégg, wal maw'izatil hasana ak waaraate wu rafet. Gis nga Alquran dem na sax ba ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan. Ahlul kitaab sax bu ngeen werante ak ñoom, na ngeen werante ak ñoom ci anam gu gën a rafetee. Léegi nag fàttali leen nag ne léegi Muusaa Firawna ba fa fekk bokkut ak Firawna ba taxoon mu génn dëkk. Ku ñuy wax Minitaaha la fa fekk, waaye Minitaaha bi moom ti moo doon Firawna bi nekkoon fi, nekk yor nguur gi. Waaye jàppal ñoom ñaar ñu bokk benn objectif, ndax ñoom tim jàpp na seen nguur gi ki ñu doon wax ne xale bi juddoo Bani Israël moo koy daane, kookee ba léegi ñoom ñu ngi koy bàyyi xel, même Minitaaha mi ngi koy bàyyi xel. Kon Minitaaha mission Ramsès II la continuer. Léegi nag Yàlla dogale loolu nag, Muusaa nag ñëw xamal Firawna daal naka dama laa woo pour nga gëm Yàlla. Te xam nga Firawna dafa nekkoon koo xam ne ku doy waar, daan wax nit ñi lu yéeme, di wane na mooy Yàlla ak lu nekk moo ko wax daal, di woote uluhiyya ak rububiyya. Waaye nag bi Muusaa ñëwee nag, falammaa jaa saharatu qaala li Firawna a inna lanaa la ajran in kaana nahnu al-ghalibin. Bi Muusaa ñëwee nag ne Firawna Yàlla ma yónni. Firawna nag na ko nag yow fii lañ la yaree ci palais bi. Alam nurabbika fiinaa waliidan, ci soor Shu'araa, wa labista fiinaa min umrika siniin, nga sax ci ñun fii ay ati at. Wa fa'alta fa'lata, nga def sa jëf jooju nga def, te mooy lan? Mooy ki nga reyoon, égyptien bi nga reyoon, dégg nga. Waaye nag léegi nag loolu nag ñu ngi ko koy fàttali ne ko nag yooyu nga fi defoon tey nga dikk ne Yàlla lu yónni. Waaye daal di luy say preuve ne Yàlla lu yónni sax, mu daal di wane yat wi. Léegi nag Firawna nag daal di woo ay njabarkat ñu gën a mën a njabar ci tund wi ci jamono yooyu wala ci jamono yooyu ci dëkk boobu. Ba ñëwee nag ñoom ñu ne nag, ba njabarkat yi ñëwee, li ñu njëkk a wax, condition bi ñu njëkk a tegal Firawna: a inna lanaa la ajran in kaana nahnu al-ghalibin, ndax danañ am pay su fekkee ne ñun ñoo not Muusaa, fekkee ndam li ñoo ko yenu. Qaala naam, waaw koy, da ngeen am koy, ndax yéen innakum idan la minal muqarrabin, su boobaa waxuma la sax ngeen danaa leen fay, mais da ngeen di bokk ñu sës ci man, maanaam ci samay conseil sax ngeen di bokk. Ah, loolu rëy na. Léegi nag ba gaa yi dajee nag, qaala lahum Muusaa, Muusaa ne leen alqu, ay te def leen li ngeen di def. Maa antum mulquuna, fa alqu hibalahum wa isiyahum wa qaalu bi izzati Firawna innaa la nahnul ghaalibuun. Léegi ñoom ñu sànni seen buum yéen yoroon yëpp nekk jaan, ñu ne day ñoo ngi wax ne ñoo ngi giñ ne ci kàttanal Firawna ñun ñooy ñuy not. Waaye nag xam nga ñoom bu ñu sukkandikoo ci kàttanal Firawna nag en tant que nit, Muusaa sukkandiku ci kàttanal borom bi tabaraka wa taala, Muusaa mooy gañe. Bañ sànni rek Muusaa tim fa alqi Muusaa asaahu, Muusaa sànni yetam ba, fa izaa hiya, yat wi rek, talqafu maa yaafikuun, yat wi ñëw rek nekk jaan, lekk mboolem jaan yëpp. Léegi nag maanaam njabarkat yi daa di àgg suuf na qaalu aamana bi rabbil alamin rabbi Muusaa wa Haaruun. Ñu ngay gëm nañ buurab mbindeef yi, buur bi nga xam ne mooy buurab yonent Yàlla Muusaa mi ak Aaroon. Sor la ay 48. Léegi nag Firawna leen, qaala Firawna amantum bi qabla an aazana lakum Inna haza la makrun makartumuhu fi lmadinati li tuxriju minha ahlaha fa sawfa taalamuun la uqatti'anna aydikum wa arjulakum min xilaafin summa la usallibannakum ajmain, ci suratul Araf ay 124. Muusaa nag ne leen, Firawna ne leen nag: yéen da ngeen di gëm Muusaa te joxuma leen ndigal. Lii de pexe la moo xam ne dañ ko pexoon fii ci dëkk bi, préparé ko woon ngir génne waa dëkk bi ci dëkk bi. Waaye nag xal si ngeen xam, nu may def mooy dama leen di takk, maanaam jël loxo bi boole ko tànk bi, jël tànk bi boole ko loxo bi, maanaam pendre leen daal ci gàttal. Léegi nag, waaye nag ñoom faale wuñ ko moom. Moom daal gis nañ ne loo xam ne li Muusaa def, xam nañ ne lii moom mënta nekk njabar kese, lii moom xudratul ilaahi la, waaye lii mënta nekk njabar. Léegi nag bi loolu amee nag, léegi nag xam nga fekk na nag Muusaa wala fekk na Firawna daan def li ñu tuddee takabbur. Yàgg naa wax nit ñi ne maa alimtu lakum min ilaahin xayri, xamul ma leen jenn yàlla ju dul man. Ba mu yàgg mu dem ba mu yàgg mu ne ana rabbukum al aala, man sax man maay yàlla ji gën a kawe, ci sourate Nazi'aat aaye 24. Waaye fii lu ñu fiy jàngee mooy da ngay gis ne borom bi tabaraka wa taala rek mën a muñ, ndax fi Muusaa wala Firawna fi mu waxee ne xamulu ma leen jenn yàlla ju dul man, ak fi mu waxee ne maay seen yàlla ji gën a kawe, diggante boobu mën na 40 at. Yàlla ne fa axazahu llahu nakaala al axirata wal ula. Yàlla ne ñu jàpp ko ci sabab si bàkkaar bu njëkk ba, ci sabab si bàkkaar bu mujj bi ak bu njëkk ba. Maanaam bàkkaar bu njëkk bi mooy bi mu waxee maa alimtu lakum min ilaahin xayri, xamulu leen jenn yàlla ju dul man. Bàkkaar bu mujj mooy ana rabbukumul aala, téeméer. Léegi nag Muusaa mi ngi ci dëkk bi nag, comme Firawna mi ngi mbëru nag, Muusaa nag commencé ay mu'jizaatam, commencé nag Yàlla ne ay fa arsalna alayhim tuufaana wal jaraada wal qummala wa dafaadi'a wa dama ayatin mufassilatin fastakbaru wa kaanu qawman mujrimin, ca suratul Araf ay 133. Muusaa ñaan Yàlla nag, Yàlla sànni def ci dëkk bi rek, maanaam Égypte fees dell ak ndox, tuufaan, maanaam inondation, nga xam ne kenn mënut a jékki fenn, dëkk bi fees dell ak ndox. Ñu ñaan Muusaa ne ko ñaanal ñu sa borom mu dindi ñu ndox mi. Muusaa ñaan Yàlla, Yàlla dindi ndox. Ñu nuuraat ci seen kéeféer gi, Yàlla yónnee leen wal jaraada. Al jaraada mooy ay soccantal, maanaam mbay mun mbay soccantal yi lekku. Ñu sonn fa sonn goo xam ne ba ne Muusaa ñaanal sa borom mu dindi ñu mbugal mi. Muusaa ñaan Yàlla, loola dañ. Ñu nuuraat ci kéeféer gi. Wal xummala, Muusaa ñaanal Yàlla, Yàlla envoyé leen ay teeñ, nga xam ne foo toll sa yaram bi da ngay okkatu, bopp bi, seen bopp yi day fees dell ki teeñ ak seen yére yi. Ñu ñaanal Muusaa, Muusaa ñaan Yàlla, ñu delluwaat nuuraat ci kéeféer gi. Yàlla yónnee leen wa dafaadi'a, yónnee leen ay mbott. Dëkk bi fees dell ki mbott, nga xam ne booy togg sax sa mbott yi dugg sa cin, boo ndox yi, seen ndox yi naan, mbott yi dañ ciy daanu. Boo yéexee sax mbott, boo ŋaayee sax mbott dugg sa gémmiñ. Mbott yi sonal leen sonal goo xam ne ñu daal di ñaanal Muusaa, Muusaa ñaan Yàlla, Yàlla teggi mbott yooyu. Ñu nuuraat ci kéeféer gi, Yàlla yónnee wala wa damm, yónnee leen deret, dëkk bi fees dell ki deret. Nga xam ne ndox moo yor ba képp koo xam ne ci Égypte la bokk, bu téye ndox ba di ko naan rek mu soppeeku deret. Waaye bu dee bani Israël ñoom, ku jël ndox di ko naan day nekk ndox mu normal. Léegi nag ñu daal di nag gis Égyptiens yi léegi nag na bani Israël nag léegi yow ndox mi nga sox sa gémmiñ, nga xam ne seex nga ko mu nekk ndox ba àggee, sotti ko sama gémmiñ ngir bëgg naan. Waaye bu demee bay bëgg a sotti ndox moomu ci gémmiñ maanaam égyptien bi rek, ndox moom far day mujj fa soppeeku deret, soppeeku deret. Jaaxle nag, daal dina ñaanaat Muusaa, Muusaa teggil leen loolu. Moom lay Alxuraan di wax fastakbaru wa kaanu qawman mujrimin. Ànd loolu lépp la ñuy réylu ci kaw suuf. Léegi nag gannaaw ko nag te la Yàlla digal Muusaa ci gàttal, ndax histoire bi dama koy tënk rek, te la Yàlla digal Muusaa na ko nag jëlal bani Israël nga génn ak ñoom, génn ak ñoom Égypte dem. Moom lay wax ne wa awhaynaa ilaa Muusaa An asri bi ibadiya innakum muttabaun, ñu ko génn nag ànd ak bani Israël te xam ne yéen dañ leen topp. Fa arsala Firawna fil madaini xaasirin. Léegi nag Firawna nag gannaaw ba ci la yëg ne nag Muusaa ci guddi gi la rañaan ak bani Israël yóbbu jaamam, te xam nga ñoom ay jaam lañu woon ci Égypte. Léegi nag Firawna ne inna haulaai la sirsimatun xaliloon, sa sourate Sara ay 54, na ñii de asi mbooloo su tuuti lañ, waaye nag di ñu merloo. Waaye wax nañ boobu bani Israël ay junni junni lañ. Mu daan nag Alquran ne falama taral jamhaani xaala asaabu Muusa inna la mudrakoon. Léegi nag Muusa ànd ak bànni Israël ñu ñëw ba ci géeju mer Rouge, sës ci géej gi nag, waññee ko rek, geesu rek, seen Firawna di ñëw ak mbooloom. Firawna boobu li maanaam armée Firawna bi topp Muusa, maanaam ni ñu bëree yéeme na. Moom lay Alxuraan di wax ne falama taral jamhaani, ñaari mbooloo yi ban jàkkaarloo, xaala wax na ashaabu Muusa, ñi ànd ak Muusa, inna la mudrakoon, ñun day Firawna danañu dab. Te itam yow Muusa, lu njëkk ngay ñëw Firawna dafa ñu daan toroxal di ñu alak, ba nga ñëw itam mi ñu koy def, te Firawna ngi nii suñ gannaaw, inna la mudrakoon. Muusa ne kàllaa inna ma'i rabbi, Yàlla ngi ànd ak man, sayahdiina, te Yàlla dana ci gindi. Léegi nag Firawna ñëwee ba jub Muusa, Yàlla na Muusa sa yat wi, fa awhaynaa ilaa Muusa, Yàlla nee na ñu wax yi Muusa jox ko ndigal nag idrib bi asaakal baxra, sa yat wi dóor ko ci géej gi. Muusa dóor ko ci géej gi, fan fàllaxa, bu mu ko dóor ci géej gi rek fan fàllaxa, mu daa def xar, fa kaana kullu firqatin ka tawdil azim. Maanaam bi mu dóoree yat wi rek dafa def 12 yoon. Ba pare ndox mi ngi seen ndox mi yëkkati ko mel ni montagne, def 12 yoon yoo xam ndax bani Israël fukki giir ak ñaar la ñoom, kenn ku ne jaar ci mbedd da ngay gis ndox maa ngi nii di yëkkati ko waaye du leen laal, ba ñëpp jàll. Léegi nag Firawna nag ànd ak mbooloo mi ñu dugg, ba gaa yi duggee ba waa bani Israël yi génnee ba set, ba xam ne égyptiens yi toppoon wala armée Firawna bi toppoon Muusa dugg nañ. Bañ duggee rek la Muusa rocc yat, maanaam ñoom ñëpp ñu lab. Léegi nag xam nga nag boo demee ci film bi ñu tuddee Le Dix Commandements, ñoom dañuy def ne Firawna dafa dellu ci kër gi, dafa dellu ci kër gi, waaye loolu wérut. La Alxuraan nett li moo wér. Firawna dellu siwul ci kër gi, waaye foofu la labee. Ndax Firawna foofu bi nga xamee ne gis na ne dee dikk na, wax nañ ne sax bi mu taxawee moom ci bunt bi, ñoom bi gaa yi duggee sax moom ñëw rek dugg, waaye daa taxaw ci fasam bi, waaye Jibril ñëw soppeeku fas wu jigéen taxaw ci kanamam. Fas wi nag daa alde, fas wi tëb di ko song rek ànd ak moom daanu ci biir géej gi. Ba mu demee nag ba nga xamee ne wóor na ko nag labe ngi dikk, wóor na ko mi ngi dee ngi dikk, mu ne laa ilaha, bi mu ne laa ilaha rek, wax nañ ne suñu borom bi tabaraka wa taala dafa Jibril gaawal la ca topp moom bu mu ko tudd mukk. Nee nañ Jibril jël ban dóor ko ci gémmiñ, mu ne illa allazi amana bihi bani Israil, amul benn buur rek bu dul buur bi nga xam ne bani Israil gëm nañ ko. Léegi nag Yàlla nag al aan nag waxaat asayta moo doon mooy xam la lu jiitu lii, wa kunta nga nekkoon minal mufsidin ci way yàq, waaye nag fal yawma tey jii najjiika danañ sowe bi badanika si sa jëmma ji di takko ne ngir nga nekk nag aayatan di kéemtaan liman xalfaka ñeel génération yi ñëw sa gannaaw. Moo waral tey ngeen gis ne ku mel ni Égypte, maanaam ñi ñu tuddee Firawna yi, lu tax Firawna yi rek, maanaam ci darajaay kàddu Yàlla googu moo tax ngay gis sax ñuy def momi Firawna yi, Firawna ñi ci ñi conservé seen corps yi ba tey ba jamono ji. Minitaha ak Ramsès II, boo demee ci Égypte, ci musée Égypte yi, ñu woon la Minitaha ak Ramsès II seen yaram bi nañ meloon, dañ mel aw kong nag lañ def, waaye seen jëmm yi yàqu, ndax Yàllaa ko waxoon na ko dañuy conservé sa jëmm ji. Kàddu gi borom bu nag moo waral tey pharaon yëpp tey far dañ caa tàbbi far. Xam ne Yàlla lu mu nëdd, inna wa'da llaahi haqqun, Yàlla lu mu wax rek dana ko def. Léegi nag bani Israël nag bi ñu jàllee nag, bi bani Israël jàllee nag, Xam naa maa ngi jeexal fii. Bi bani Israël jàllee nag, léegi nag, wala maa jaa Muusaa li miiqaatinaa wa kallamahu rabbi. Léegi nag Muusaa nag daal di wëcc fu bani Israël nag dem di wax ak boroomam ca Tuuri Sina. Léegi nag foofu nag ba mu fa bàyyi bani Israël, xam nga bani Israël sowe nañ bàggeel, waaye naka jëkk Israël yi dañoo mës a dëgër bopp. Léegi nag Muusaa Samiri yu kenn loon koo xam ne Jibril moo ko yar. Moom yaayam bi ko jur denc ko ci mu xunti, Jibril di ko fekk di ko nàmpal, ba pare Jibril moo ko yar. Waaye Muusaa Samiri yu daan gis Jibril, fas wi Jibril war, fu mu jaar, fu mu dëgg tànkam foofa, maanaam gàncax daf fay sax, maanaam day dund. Mu tibb ca suuf sa nag denc ko. Bi Muusaa demee nag di deyaaleeg boroomam nag, fekk Muusaa dafa bàyyi Aaroona ne ko nag dee leen bàyyi xel. Léegi nag ca gannaawam nag, ci gannaaw Muusaa nag la Muusaa Samiri ne waa bani Israël yi indi leen seen or yi ngeen yor yëpp, ñu indi or yi, mu ne nañ ko xelli, ñu xelli ko, ñu defar te lu mel ne nag. Bu ñu defaree nag wi ba pare ci or bi, mu daal di jël nag suuf soosu mu tibboon ca tànk fasu Jibril ba, dugal ko sànni ko ci nag wi, maanaam dugal ko ci biiru nag wi, nag wi di naañ, mel ni day dund di naañ. Mu leen seen Yàlla jaa ngi nii. Bani Israël nag wuññeekuwaat nag di jaamu nag woowu. Muusaa nag bi mu demee nag ca barab boobu di deyaaleeg boroom nag, wala maa jaa Muusaa li miiqaatinaa wa kallamahu rabbi, wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arini unzur ilayka qaala lan tarini walaakin unzur ilal jabal. Muusaa nag bi boroomam di wax ak moom nag, mu ne ko nag dama laa bëgg a gis. Yàlla nag doo ma gis. Waaye walaakin nag, waaye nag unzur ilal jabal, xoolal rek montagne wi, fa in istaqarra makaanahu fa sawfa tarini, bu fekkee nag sax na ci barab bi mu sax, xal sa nga maa gis. Waaye falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali, ba Yàlla feeñoo, maanaam ca montagne ja'alahu dakkan, da koo def mu mukk rumbux. Wa xarra Muusaa sa'iqan, Muusaa daanu ci xëm. Bu mu jógee nag la jéggulu nag. Yàlla nag na ko nag, suñu borom bi ne ko yaa Muusaa, yow moo inni stafaytuka ala naasi bi risaalati, yow Muusaa maa la tànn ci biir nit ñi, jox la sama message, ne te yonent daal. Wa bi kalaami, loolu doyut Muusaa, may waxe yow nga di ma dégg. Te bani Israël niñ toll, ma tànn la ci def la yonent, boole la ci 20 yonent yi juróomi, ma tànnal la ci boole ci ulul azm. Ñooy dégg, ngay dégg sama kàddu nag, fa xus maa aataytuka wa kun mina saakiriin, yow koy li la jox téye ko te bokk ci ñuy sant ñi. Léegi nag bi Muusaa wëññee ko nag, fekk nag bani Israël di jaamu nag ko nag, wa taxasa Muusaa qawmahu, wa taxasa qawmu Muusaa min ba'dihi min huliyyihim ijlan jasadan lahu xuwaar, moom lay Alxuraan nettali. Gannaawam ko nag lañ def loolu. Wala maa raja'a Muusaa ilaa qawmihi xadbaana asifan. Ba Muusaa ñëwee rek, waaye fekk lu jiit loolu Muusaa gannaaw bi mu deelee ak borom baagee nag, Yàlla na ko xool jaww ji, mu xool mu gis àllo yi. Wa katabnaa lahu fil alwaahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsiilan li kulli shay'in, mooy li ñu tuddee les 10 commandements, 10 ndigal yi. Léegi nag Muusaa jël àllo yi nag ñëw, bi mu ñëwee ko nag ñëw nag fekk na ñuy jaamu nag wi nag, Muusaa jël àllo yi di leen ko dóor nag ndax mer, jàpp nag maanaam Aaroona di ko diri, naan ko lu Aaroona na ko man def ma dara, ñii dangaa dem, ñii commencé di waaye dul na man maa leen ko def loo. Maanaam Muusaa daal mbir mi doy na waar lool. Gannaaw ba sax Muusaa tànn na 70 yoo xam ne ci bani Israayil ay borom xam-xam lañ, waaye nag bañ déggee Muusaa di wax ak boroomam, ñu ne ko lan nu'mina laka hattaa nara Allaaha jahratan, duñ la gëm li fii ak gisuñ si Yàlla ji ngay wax. Xam nga Muusaa laajoon na ko Yàlla, waaye Yàlla alagu ko. Waaye nag ñoom ci anam gi ñu ko laajee, moo tax bañ ko laajee ci anam goo xam ne tegul ci yoon rek, waaye ak anam goo xam ne àndut ak yar ak teggin, Yàlla da leen a boole Jibril, Jibril xaacu leen, ñu faatu ci saasi. Muusaa nag ñaan boroomam ngir mu dundaatal leen, ñu dundaat, Yàlla dekkal leen. Gannaaw ga nag Muusaa ak bani Israël nag ci Sinaay googu nag nekk nañ fi 40 at yoo xam ne maanaam Maanaam dañoo ci ngëmmaane lañ nekk. Yàlla nag def leen aw niir tiim leen. Ba pare nag saa yu ñu xiifee rek lekk ak naan da leen dikkal ay ganaar yu ñëw xom yu ànd ak boisson. Moom la Alxuraan wax: wa anzalna alaykum almanna wa salwa, waaw, kulu min tayyibaati. Gannaaw ga nag ci biir riiraango jooju dem nañ wax nañ ne ci la Aaroona faatoo. Waaye Aaroona bi mu faatoo, yonent Yàlla Aaroona bi mu faatoo, waa Bani Israël dañ ne Muusaa moo ko rey. Muusaa ne leen, na leen dem ci bàmmeel bi, ñu dem ci bàmmeel bi. Muusaa ñaan boroom, Aaroona dékk na Muusaa mi kat reyu ma. Kon mbokk yi, ci gàttal, lii mooy li ñu leen doon indil ci xisa Muusaa. Waaye li ñu war a xam fii rek mooy Minitaaxa, ki nga xam ne moo lab ci géej, kooku Minitaaxa la, bokkut ak Ramsès II mi nga xam ne moo géwante woon, gis géwante gi na xale dana juddoo ci Bani Israël ñëw daane nguur gi. Waaye nag Ramsès II moomu, bi Muusaa nekkee ca tukkim ba ca Madayana, ci boobu la Yàlla dogal mu faatu. Waaye beneen Firawna ñëw nag remplace bi. Kooku nag ki ko remplace mooy Minitaaxa. Kooku nag mooy ki nga xam ne moom la yonent Yàlla Muusaa labal ci géej gi. Ndax li ko def mooy ñoom ñaar ñoom même mission, ñoom ñoom benn lañu woon, seen objectif benn lañu woon moom. Léegi nag Minitaaxa moomu nag daanaka mën nañoo wax ne kii nga xam ne moo bind le Coran, la Bible et la science moderne, muy Maurice Bucaille, daanaka ca la, ca yàgg naa leen ko nett la, ca la jaaree ci gëstu mbiram Muusaa ak ci gëstu ku ñu tuddee Amaan, nga xam ne ay yoon yoon Alxuraan tudd na ko, Alxuraan ay yoon yoon tudd na Amaan. Waaye léegi nag loolee nag ca la Maurice jaaree ba mujj nekk ab jullit, gëm Yàlla. Kon mbokk yi, kon ñi ngi yemale fii maanaam waxtaan wi nga xam ne mu doon waxtaan ci Muusaa, ñu mën cee jàngatee lu bëree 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 bëri bëri. Bu njëkk bi mooy Yàlla moo ne Yàlla lépp lu mu la dig rek dana la ko jox. Mooy yaayi Muusaa la ko Yàlla digoon gis na ko. Waaye dañuy jàngee ci ne pexeem Yàlla, Yàlla su nammee def dara ab jaam mënu ci dara. Mooy boo xoolee Muusaa fi ko Yàlla jaarale ba mu daane nguur Firawna, lu yéeme la, lu yéeme la. Fi mu ko jaarale ba daane nguuram gi lu yéeme la. Te Muusaa yëgul li xew. Nga xam ne Yàlla kon mooy li mu waxoon ne tuutil mulka man tashaa, Yàlla joxe nguur. Waaye jàngee nañ ci tamit ne maanaam képp kuy woote uluhiyya ak rububiyya rek da nga Yàlla dana la alal. Mooy Firawna mi doon woote ak Yàlla, gis nañ fi mu mujjee ak Muusaa. Waaye gis nañ ci jàngee nañ ci waxtaan itam ne yonent Yàlla da koy jox loo xam ne moom dong moo koy mën ci jamonoom. Mooy Muusaa gis nañ maanaam yetam wi lam ci doon def. Waaye gis nañ ci maanaam mbooleem kéemtaan yoo xam ne defal na ko bànni Israël, mooy diggante toofaan ba ak mbott yaag teeñ yaag deret jaag ak socce deeg yooyu yëpp, ngir rek wane loo xam ne nag day wane ni kii Yàllaa ko yónni. Ndax Muusaa ci palais bi la juddoo, waaye mi ngi def loo xam ne ñoom mënuñ. Moo tax ñi xam mu njabar dëgg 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 dëgg, bañ ko gisee mu sànni yetam wa, yet wa def la muy def, ñoom dañoo xam ne lii du njabar. Ndax ñoom bu doon njabar ñoom ña nga ci njoboxtal ma, waaye lii moom du njabar, ca lañ gëmee Yàlla. Kon nag ñu ngi yemale fii waxtaan wi, ndax waxtaan ci Muusaa moom daanaka liñ ci laal lu tuuti la, waaye ab tënk la rek boo xam ne mën nañ cee jàngi lu bëri bëri. Kon seen mbokkum taalibe Nabi Gaaj mi ngi yemale fii kàddu yi ba beneen yoon. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.